Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yépp. Tey nag ñu fas yéene dalal beneen kilifa di ndaanaan nga xam ne nag kenn du ko présenté ti, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir réew mi ak bitim réew. Ki may dalal tey moo di sëñ Bara Niane, borom def gis. Nee naa leen kooku moom kenn du ko présenté ti, ndax xam nañ ko bu baax a baax, rawatina ci biir site bi di 221 people. Fas yéene nañoo waxtaan ci ponk yu am solo nag ak lii di actualité, yaatal ci bu baax a baax. Waaye laata may ñëw ci suñu programme, Cheikh Bara, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha. Wa jaxalna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fahum laa yubsiruun. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nixmatallahi alaykum wa is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum waj'al qulubana ala tawaddudi bila tanasuin wala taasudi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen nuyoo nuyu bu sell, di nuyu bu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tarkalla. Jërëjëf Sëriñ Bara Niane, borom def gis, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen nuyoo yu set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, dalalaat la. Acca, tey nag xam na dina gàtt waaye dina am solo ni ma ko waxee saa su nekk. Dinañ waxtaan ci lu tolloog ñetti ponk, lépp nag ci xam-xam lay doon, waaye dinañ dellusiwaat ci actualité. Fan yi yàggul dara, concert boo xam ne Sidi Diop mu ngi ko doon def, dinañ ci yaatal, am lu doy waar lu mu fa gis, lu mu fa bëgg a wax, yaatal ci bu baax a baax ak la fa xewoon. Acca, fi may tàmbalee tey bokk na ci am na saabu bu doy waar bu ma dégg yaa ngi koy liggéey di ci jëflanteeg jaam Yàlla yi. Saabu boobu noonu ci lan lay dox?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Saabu bi nag nekk na saabu boo xam ne képp koo xam ne sangoo nga ko, lii da rab ak saytaane ak def-def ak xeetu kortu ak ku tëju ak ku umu ak képp koo xam ne loo laal du sotti ak képp ku leen te këyit ak képp ku amul liggéey, soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ubbi sa buntu yooyu, buntu fattaxu Yàlla dina ko ubbi. Ndax saabu bi moom mën nga ko sangoo ci toilette. Waaw, ñoo koy defar, def ko ci pot di ko joxe. Waaye képp koo xam ne am nga ci moom ci kàttanu Yàlla yii ma lim nii, ci kàttanu Yàlla sa aajo dina faj ci sa côté boobu.
Yow daal am ci laal ci lépp de sotti ni nga koy waxee saa su nekk.
Moom am di ko sango rek. Am na ñoo xam ne dañ ci am lu bari. Bu jeexee njëlaab ji des. Ndax day dina ay picc, di dina ay xam ak yaramu diis ak ku du nelaw guddi. Am na ñoo xam ne duñ nelaw, dañ jekk-jekk ne këlëb tëdd. Am na ñoo xam ne guddi dañuy bëgg a nelaw, duñ mën a nelaw. Am na ñoo xam ne duñ nelawee dañuy sant lu nekk seen kër ak bruit. Am na ñoo xam ne dañuy toog ba ci yàgg, ñoom nelaw moom duñ ko def moom. Bala ñoo nelaw guddi gi day jeex, ñu soog a mën nelaw. Loolu lépp saa bi da ko di, ndax dafa am liñ ci liggéey yoo xam ne jërul sax leeral ndax du ci xaj ci émission bi. Waaye saa bi moom alhamdulilahi rabbil alamin.
Tarkalla. Acca, saabu yooyu nag du ma ci dellusiwaat di yaatal, ndax ñun am nañ ci lépp loo xamante ni lu ñu leer nañ la, nit ñu ñoo xam ne ñu ràññeeku la, ñu ngi laal ci saabu yooyu te xam nañ ne saabu boobu am na ngëneel yoo xam ne mu ngi ci ak tawféex. Acca, waaye damay ñëw ci sa mënin ba léegi mu di jaaro yi, donte ni ma ko waxee saa su nekk bëri na, waaye sa jaaro li mu laxasoo doy na waar, mbóot yu bëri ñu ngi ci biir, am na njariñ. Ñu ñëw ci sa jaaro yi.
Alhamdulilah rabbi, jaaro dafa am ñetti façon ba ñeent. Am na jaaro yu ñu tuddee xaatimu Suleymaan. Nit ñi ba naan xaatimu Suleymaan, xaatimu Suleymaan. Yooyu ni koy nit ñi liggéey sax am na ci xam day des. Ndax xaatimu Suleymaan dafa am ay rawaan, am ay jinne, am fardun, jabaarun, sakurun, sawaabun, saahirun, tur yooyu ci am, ak lama xana jaxalin, maxtaxtilin, xaxtaxtilin, naxtaxtilin, jaxtaxtilin, daxtaxtilin, loolu ay jinne lañ. Waaye damay gis nit ñi dañuy bind xaatimi noonu rek, bind fa, bind biddiw, bind miim, bind ñetti train yi nangam, damay loolu laa gis man. Te xaatimu Suleymaan du loolu. Xaatimu Suleymaan bu mat dëgg day ànd ak fardu jabaarun yi, ànd ak la ma xana jaxalin bi, ànd ak samedi, dimanche, lundi, mercredi, jeudi, ànd ak moom. Bu dee dimanche nga koy bind, da ngay commencé dimanche. Bu dee alxamis ngay bind, commencé alxamis. Waaye da nga gis koo xam ne da koy bind alxamis, commencé ko dibeer, loolu du jàpp. Xaatimu Suleymaan day dox ci semaine bi lay dox. Xaatimu Suleymaan ci semaine bi lay dox. Jaara bu doy waar la nag xaatimu Suleymaan, ci kaw boo ko xamee di ko liggéey. Bu doy doy waar mooy xaatimu Suleymaan. Dañ koy liggéey. Am na ci boo xam te ni mi ngi tudd nubuwa. Jaaro nubuwa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk nubuwa. Nubuwa bi fi Yonent bi jógee jaar ci Aboubacar, jaar ci Omar, nubuwa jaaro boobu. Jaaro bu yéeme la tamit, yor nañ ci secret boo xam tamit dañ koy defar jaaro boobu. Am boo xam ne mu ngi tudd mulku Suleymaan.
Mulku samaawaati dañ koy defar. Ñu ngi koy defee ci saaru tabaaraka, am na ñu koy liggéey ba pare xooj ko ci jaaro bi, def ko li ñu koy liggéey, suul ko, sarse ko ba mu fees, jox ko nit. Waaw, yooyu yëpp ay secret jaaro la. Jaaro nag loo am am la. Waaw, ndax mboolem nit ñu baax ñëpp daanañ ko takk. Te jaaro loo am am la. Kenn ku ne xam na ne xissa Suleymaan ak jaaro ba, ñëpp dégg nañ ko. Kenn ku ne gis na jaaro li muy mën a jàppale nit. Jaaro mën naa def loo xam ne ci protection fépp foo war a dem. Jaaro nga ci jaaro bi jekk-jekk ñuul. Jaaro mën naa def loo xam ne boo ko takkee loo lijjanti day sotti. Koo nuyu loo ko wax mu def ko. Jaaro mën naa def loo xam ne loo lijjanti rek ci àdduna day sotti. Jaaro mën naa def loo xam ne boo ko takkee lu la waay jox lekk gu la waay mën a jox, bu la ko joxee tagg rek am lu ci nekk day tuuru. Jaaro moom li man bari na lool. Jaaro moom li man bari na lool, alhamdulilah, te am nañ ci secret yoo xam ne temps jagle Yàlla la. Loolu dañ ko sante suñu borom subhanahu wa taala, moom rek moo yooyu kattan, moo yooyu xam-xam. Waaye yéen sans dafa xam ne fa fawqa kulli shay'in aliim, xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Waaw, secret boobu daal alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla xamal nañu ko ci wàllum jaaro.
Tarkal acca kon ñàkk am ci jaaro Cheikh Bara borom def ki si wóorut. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Waaye damay ñëw ci beneen ponk mu bokk ci lii di feebar nga xam ne sonal na ñu bëri ci, mën naa ne ndaw ñi li ci ëpp moom lañ koy gis, mu di néew kàttan di ngóora.
Waaw, néew kàttan moom bari nañ ci ay façon. Am na ñoo xam ne seen kàttan gi dafa ndaw. Am na ñoo xam ne dañuy sëy waaye dañuy gaaw daanu. Am na ñoo xam ne gaaw ñoo daanu, seen kàttan gi dawul waaye seen sperme moo bariwul. Ñi xam ne am na ñoo xam ne dañu mënut am doom. Dafa bari façon. Bu fekkente ne ki nga xam ne nag moom kàttan gi ndawul waaye mi ngi sax dafa gaaw a daanu te mënut am doom, kooku yaa xawi yu yaa matinu lañuy bind ab lim mu boole ko ndoxum kooko lay jàmbee saafara si, di ko naan ndomb de jour yi mu génne sarax bi ñu koy wax. Bu ko defee maar Italie moom mooy raw gaynde sax loolu. Alxuraan ju wér la. Am na ci boo xam ne nag sunguf la lañ la koy jox, waaye da nga koy segg moom spécial, boo nga waxee da nga koy jëfandikoo segg ko soog koo naan. Am na ci boo xam ne ay reen la dañ la koy jox nga xooj ko 3 fan nga koy naan. Yooyu yëpp ay joni joni la, bari na façon. Am na ci boo xam ne dañuy liggéey, ñu ko liggéey ba ci saaru Yaasin, wal xamaru xaddarnaahu manazila atahaat kal xurjumi xadim laa samsu yanbaxi laha an tudrakal xamara la ñuy liggéey. Bu ñu ko liggéey pare jox ko nit ki bi ne ayati kursi yu ba ci xasim gi sii gi la ñuy rëyal ubbi ko def ci turu nit ki, warale ko morsa bu xonq jox ko nit ki mu takk ko. Kooku boo ko takkee tamit nga mel ne gaynde booy sëy. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, te naturel la, te yoo xam ne baatin la, yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, yaa saahiran yaa baatinan yaa wali yaa mutaxalla aslihan xaali. Loolu moom secret bu wér am nañ ko ci nit. Waaye nag nañu maytu ndax li ko mën indi dafa bari. Li mën laa takk xala, nga am benn soxna, ama beneen soxna, soxna sa sama dem takk la xala. Takk xala loo am la. Nit mën na laa liggéey téye sa wàllu néew kàttan yi. Bari looy fo tamit wala bari looy def lu yu bon mën na ko waral tamit. Rawatina lu ñuy tudde njaaloo. Te safara am na benn xur boo xam dafa nekk waa safara bu nu maree, Yàlla day wax ne ana njaalookat yi, loolu di génn ci kanam njaalookat yi, loolu lañu génn ci kanam njaalookat yi, ñoom la waa safara ndox moom lañ leen jox ñuy naan bu nu maree, muy man bi. Kon nag njaaloo lu bon a bon la, képp ku koy def rek moom mbaam yi sax ñoo tane, Yàlla ma jégal. Waaw, kon nag nañ ko maytu bu baax a baax, ñëpp maytu ko. Di jéem a sellal, di tax ko njàpp, boo ko dee def Yàlla dina la musal ci lu bari. Di tax ko njàpp ke boo koy def xanaa mu doo gaaw daanu.
Day tàqoo
ak njàpp. Foo doon taxoo njàpp, boo koy def Yàlla da lay kàttanal sa biir wàllu sëy. Di taxoo njàpp, sa soxna di taxoo njàpp, képp koy def Yàlla da lay suturaal sa wàllum sëy. Rawatina nag nañ bàyyi guddi ajjuma di ko sëy. Guddi ajjuma Nañ koy xam nga jigéen moom boo ko xasee ba takk lépp dagal na la, waaye guddi ajjuma nañ koy bàyyi di ko sëy.
baaxul. Ndax la Ndax la?
Guddi ajjuma. Guddi ajjuma dafa bari yu ci xew, yu ci nekk yu bari. Waaw, guddi ajjuma nañ koy moytu di ci tëdd ak jigéen sa soxna, lonte leew na la, waaye nañ koy moytu na ko guddi ajjuma. Guddi ajjuma loolu daal man joxe naa ko ñëpp xam ko, ndax lu baax la. Ndax wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, lépp lu baax Yàlla xéewale la ko, da nga koy génne pour nit ñi xam ko, ndax bu ñu ko xamee rek jar di ko joxe rek, njariñ mi ci jariñoo yow Yàlla mi ngi lay fay tiyaaba ji. Ndax moo tax li nga laaj sax moo tax waxtaan wi dem bàgg fan, parce que fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna.
Yàlla dafa ci xam ne boo leen xamul da leen laaj. Kon laaj gi nga laaj ban tontu loolu, kon loolu alhamdulilah. Nag képp ku ci jariñu rek, yow mi posé question bi sax dañ ko am tiyaaba, waxuma man mi ak caméra bi nga xam ne moo ko génne si seen télé bi.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax nañ koy maytu bu baax a baax ci guddi àjjuma googu, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Bara Niane borom def gis, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ desoon ba léegi di ci yaatal. Acca, dama ñëw ci actualité. Mën naa ne bërkaati dem rek yàggul dara, concert boo xam ne Sidi Diop mu ngi ko doon def. Man nag li ma ci gën a yéem mu di déguisement bi nga xam ne def na ko ci entrée bi, lu xong yooyu noonu ñu bëri ñu ngi ci waxtaane. Waaye yow daam loo ci gis, am nga loo ci bëgg a yaatal, lan nga ñu bëgg a wax foofu?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo war di bàyyi lépp naturel. Xam nga mystique yenn yi amul njariñ. Te Sidi ku baax la, miinante wuñ nag, xawma ko tamit, waaye nit ku baax la. Nit ku baax gi ma gis mooy nit ku baax mooy gis naa ne ku bëgg mag ñu baax ñi la. Te mag ñu baax ñi ku leen bëgg rek nit ku baax nga. Parce que xol bu rafet ak xol bu sell ak xol boo xam ne daray lu bon nekku ci, di nga bëgg mag ñu baax ñu fi nekk. Waaye nag xeetu ànd ak def ay mbir ak yooyu yëpp nekk na mbir yoo xam ne baaxul. Ndax ak yenn colin yi daal, yenn colin yi. Ndax xam nga àddina nit ku xamul boo nee ko jëlal exemple rek meew mi, waaye meew mi xëy na meew mi baaxul, nga ne ko jëlal meew mi sangoo ko te meew mi baaxul, yow moom day xool na meew mi rek jàpp na wax nga ko rek gëm na la rek na ko def. Lu du Yàlla ak neen la, dëgg la am na, waaye am na ci loo xam ne faaw nga def dara ci ñaanlu. Waaye lépp loo xam nit ñu ngi la koy jox ne la naan ko te du sa làkk, bul ko naan, ndax boo ko naan lu la mën la cee fekk. Boo gisee sëñ bu bind ay baat, baat yi bind na ko di ay turu jinne yoo xam ne xamoo ko, na la naan ko bañal, bul ko naan. Lislaam lépp lu nit jox la rek te sa du sa làkk te xamoo ko, bul ko jëfandikoo. Parce que boo ko jëfandikoo gàllankoor yi bari mën na laa dal. Parce que am na tur yoo xam ne ay tur yu jinne yu bon lañ, yoo xam ne képp ko takk fi ne nii waxtu woo ko takkee rek sa xol ci mag Yàlla la jëm. Am na ci yoo xam tamit buñ la ko defalee ni nga xamee ne am na ñaan koo xam ne nit ku të koo xam ne day def lu bon di yox lu bon yoon. Noonu la amee benn saafara soo xam ne boo ko defalee bu ko jëfandikoo moom xolam ak xelam ak tànkam ak loxom ak bakkanam ak gimiñam sa tegati fu ñu mooy Yàlla, lu mës a demati fu ñu mooy Yàlla. Ci lu sell la boo ko jëfandikoo sa xel ci lu baax rek lay dem. Kon nag nañ maytu lu bare bay daal. Te wàllu musique dafa xaw a doy waar, dafa sensible. Waaye lu mu doy waar doy waar rek nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ndax képp ku mës a farlu rek bis di nga folleeku. Kon yenn yu bari du ko jar. Ndax xule allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaaw wa tanzi'u mulka man tasaaw. Dara Yàlla joxewul dara na continuer ko, day able. Kon bu ablee nag na rafet, ndax da nga fiy jóge sama morom ñëw toogaat fi rek. Ñu ngi ko ñaanal bu baax nag. Xale bu mën a góorgóorlu la, gis nañ ko ci moom. Waaye nag am na yoo xam ne nañ koy faral di moytu bu baax a baax. Xam na gis ma comme ab ànd boo xam ne nga koy teg ci ay cuuraay côté stade, nga teg fa ab xawma cuuraay loo xam lu mu doon ñuy saxaar di jëm kaw.
Mu di lan noonu?
Loolu moom rafetul ci réew mi.
Ba du affaire mystique rek?
Waaw, xam nga lu ma ci wax rek damay wax loo xam ne damay génn damay tooñ. Waaye daal yow rafetul ci am mbedd ci tël yeeg yu mel noonu. Yu mel noonu xeet yooyu rafetul. Ñaare ba tamit xam nga mën naa nekk sax mbiru bayra, xëy na boo demee bayra la woon bayra, wala boo demee moom yëggoo sax, boo demee ñi ko fa doon xam naa ñoo doon def affaire bayra. Ndax am na cuuraay yoo xam ne boo ko defee waaw waxee naa ileka yaa Moussa, am loo ko boolee ci papier armignon, am loo ko def boo ko tegee ci fii comme xeeñ ne kooku loo boo ne waxum waaye boo yuux boo ne na ngeen def rek ñëpp daanu.
Ci micro bi daal doo waxee rek moom mooy loolu.
Waaw, xam yooyu am na ndax jàng nañ ko xam nañ ko. Waaye daal nañu gën a sutural yu bari daal, ndax jamono ji dafa xaw fa mu toll. Dañaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Réew mi nag dafa nekk réew mu démocratie, kenn ku ci nekk am nga droit génn ci lu baax li nga xam ne moom gis nga ko wax ko. Ndax kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat, moo tax ma sama xalaat. Waaye yu mel noonu daal nañ koy gën a sutural daal, ndax Yàlla dafa bëgg sutura. Ndax képp ku xaaw yi sutura jàmmoon ci loo xam ne jarul yoon, bala ngaa faatu ci àddina Yàlla xaawi sa sutura. Waaw.
Ci Wally Seck lan nga ñu ci mën a wax, ndax ñoom ñëpp ñaari doomi réew mi lañ, ku ci tëgg rek li lay wuy si dina bëri ci nit.
Wally waaw, moom ku baax la. Waaw, moom ku baax la te xam naa ko tamit, ay moom ku baax la. Ñu ngi koy nuyu, moom ku baax la daal. Moom ku baax la. Ndax àdduna moom xam nga adversaire dafay am foo toll. Ni mu amee ci adversaire dafay am ci musique, am ci làmb ji, am ci politique yi, am ci sëriñ si.
Dégguma lan?
Ndax oto bi dem ci kaw, oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corné. Xam kenn nekk ci ginnaaw di corné, ndax koy corné? Xam doo arrière, oto doo arrière, oto day avancé. Kon ki nekk ci kanam xam ñu lay corné. Léegi ki nekk ci kanam bu ñu la corné, yow yaa mën di accéléré di dem bañ a geestu, ndax boo xoolee rétroviseur di geestu rek mën naa jaar fa ci des romb la.
Lu wér.
Kon nag adversaire dafa baax ci lislaam, dafa baax ci wàllu liggéey. Ba ci diine lislaam ji sax am nay adversaire, parce que da nga gis ab kuréel bu jug na dañuy def nangam, lii day am, ñeena lii du am, jaxasoo bi am. Lislaam wuute dafa yàgg wuute, ñuy wax lii, ñuy wax lii, comme imam Tarf ak Safiyu ak Ibnu Hanbal ak imam Malik. Léeg-léeg benn addis ñëw, ñee da wëral addis bee, addis bee du wér. Loolu dafa yàgg ci àdduna. Mooy wóorante, comme wutante daal, wutante dafa yàgg ci lislaam. Mooy tax lislaam gi gën a dëgër. Kenn ku ci nekk kii génne lii, kii génne lii, kii génne lii, teg ko. Noonu la mel ci adversaire yi, ci musique yi, ci sëriñ si, ba ci maçon yi, ba ci mécanicien yi. Da ngay ko xam dafa nekk ca place liggéey, jiite ci kaw, nit ñi du fa amee. Waaye bu da ngaa woyof tànk, fonk ko sa bopp, jugo ci gàllaaj, da dina am liñ bëgg, dina am.
Tarkalla.
Waaw, waaye li ciy jiitu rek, li ci fexe ba jiitu ci rek mooy fexe ba nekk ci jub rek. Alxuraan li muy rëy rëy yëpp, benn baat moo ci ëpp solo, muy baatu xoddan gi, muy baatu jub gi. Léegi moo ci ëpp solo.
Jërëjëf. Acca, ci lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, di sant bu baax, di leen nuyu. Xam waxtu bi moo xat nag. Waaw, waaye nag di leen nuyu bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla lépp lu ñu wax di ci am, di ci ndimbalu Yàlla dañu ci fekk si. Yàlla dimbalu ñëpp, ndax ndimbalu Yàlla rek moo jar a ñaan, ndax inna rahmatallahi xariibun mina muhsinin. Yàlla nee na sama yërmande jege na, nañ gën a tuub. Di wax def astaghfirullah al-azim 100 yoon. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani ba mu jeex. Di ko def 100 yoon. Di def bismillahi rahmaani rahim boo xëyee di ko def 111. Képp ko def Yàlla jégg say bàkkaar. Ak di wax almusabahatul xasratu, almusabahatul xasratu, almusabahatul xasratu, boo xëyee suba wax ko, bu guddee nga wax ko, Yàlla dina jéggal sa bàkkaar bépp bis bépp. Ñaari baat yooyu, almusabahatul xasratu, almusabahatul xasratu, almusabahatul xasratu, di ko wax suba, di ko wax ngoon, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp. Di gën a muslu bu baax a baax ci làmmiñ ak bët ak cat. Cat lu doy waar la. Ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee sama xeet yu ñett lañ, ñaari xeet yépp bët ak làmmiñ moo dugal ci biir bàmmeel. Kon Yàlla na Yàlla ci cat. Onze bi kalima taamati, onze bi kalima lay taamati min sharri maa xalaq, laa hawla wala quwwata illaa billaah. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, di fay sama kóllëre ak yéen, di leen nuyu bu baax seen site bi tamit, Yàlla yëpp ko ca kaw, ndax lépp luñ ci génn njariñ rek ñëpp dañ ci bokk gis seen bopp. Kon loolu ab liggéey la. Kenn ku ci nekk la ngay liggéey ci nga mën a jaamoo Yàlla. Kenn ku ci nekk la ngay liggéey ci nga mën a jaamoo Yàlla, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Kon di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.